Tey pastel lañu indi, pastel jën, utiliser jën bu nekk ci boîte de conserve. Man fii saumon laa utiliser, bii ndox moo ci nekk. Bu la neexee utiliser bu am diw bi, mais sama farce bi dafay am diw boppam, moo tax bu ndox bi rek laa utiliser. Te def togg bu gaaw lañ koy def, di ngeen gis étape yi. Donc foofu boo ko émietté tuuti ak sa fourchette, ñuy jël daal di ci def laaj poudre, kaani bu sew, nokkos bu ñuy defar, mooy bi ñuy defar di ko denc, ak rosi tomate bi nga xam ne aussi nañ koy defar di ko denc. Amoon na beneen vidéo buñ ciy wane xorom, paprika, pël-pël ak laaj. Après nga daal di daggatee sa soble bu la neex, daal di ko ci jaxase. Li ma fàtte fii mooy wane mën nga ci def persil chinois wala persil ordinaire bi aussi, nañ ko ci def ci fin bi, mais dama ko fàtte ci étape yi. Donc boo leen gisee ingrédients yu wow yi fii moo ëpp parce que dafa amoon tuuti ndox. Léegi buñ paree dañ koy dugal ci micro-ondes bi, sauté ko. Pour pâte bi duñ fi nekk di dër dër, moom dafa xewi franchement, parce que da ngay gagner du temps, dafay am yeneen tâches yooyu def, yooyu yooyu couvrir. Da ngay jënd yi nga xamante ne nii dañ koy jaay, congelé ko, nga ñëw jënd, defar sa farce bu gaaw, jaxase ak ingrédients yu la neex, dugal ci micro-ondes bi ba soble bi xaw a lax noonu, nga ñëw daal di def ci sa ay pâte yi nga xamante ne nii def nañ ko ay disque ba pare. Disque bi da ngay ñëw rek def sa lu la neex, farce bu la neex. Fii farce pastel la, daal di tëj. Utiliser sa fourchette, mën nga utiliser bëñ yi wala nga utiliser ginnaaw fourchette bi pour rek def ay façon yu différent, fantaisie yu différent noonu ku mu neex. Wala aussi mën nga utiliser sa loxo. Bu loxo bi nag, surtout bu fekkente ne da nga bëgg boo toggee ba pare def ci sa ay pomme de terre wala nen bu ñu baxal wala beneen farce boo ci bëgg a yokk boo xam ne doo ko togg, boo ko tëjee ak sa loxo lay gën a neex a ubbi, voilà, que boo ko tëjee ak fourchette bi. Te bu boobaa doo yàq disque bi, doo yàq pâte bi daal ni mu tëjoo noonu. Daal di koy saaf à feu doux, bañ mu gaaw a xëm, pour nga am couleur bu jaune doré bu rafet. Bon, y a une autre méthode aussi pour mën a tëj sa ay pastel wala fataaya yi. Instrument yi ku ko am, c'était la première fois ma koy utiliser, cadeau la woon, après ma décidé utiliser ko. Donc pour ñi nga xam ne dañuy daw diwlin ak yooyu, mën nañ ko utiliser. Da lay jox instruction yeeg yépp, ñaata minute ngay teg pastel yi, boo ko paree nga tourné waat ko et tout, mu daal di koy ñoral, du am diwlin, du am dara, noonu la rek. Mais daal man daal première fois bi ma ko utiliser nii, man ma saaf moo ma dàqal. Donc vous voyez foofu dañu ubbi yi nga xam bi nga xamante ne loxo lañ ko tëjee. Mën nga ubbi fii bu la neexee, nga sotti ci sa kaani, def ci sa pomme de terre, daal di ciy def sa nen bu ñu baxal, lu la neex rek. Boo paree tëjaat, mu nekk benn genre sandwich, voilà. Donc biñ tëjee loxo day yomb nga ubbi ko. Et puis lu la neex mën nga ko garnir say pastel. Pastel moom day am kaani, moom day saf. Ku mu neex tam nga def sa sauce soble, mais man boo leen gisee comme ni ma defee, def naa ci rosi tomate bi ci biir nokkos bi ak aussi paprika bi ak soble bi. Awma woon envie noonu defar sauce. Voilà, suñu ay pastel la ngi noonu. Bon appétit, ba beneen ak yeneen astuce.